Ay ca ndeysaan, deuxième combat de la soirée baa ngi noonu ci digg géew gi. Mu war a dox ci diggante Déranger, moo leen woon ginnaaw, bu Pikine, waaye mi ngi dajeek Aliou Baax Yaay. Ndeysaan, xale bi mu ngi nekk écurie Yoff, écurie Baye tam. Ñuy deuxième combat bi ndeysaan, première journée ki nga xamante ne mooy Jibi Pogba à la structure de Teranga Production. Ndeysaan, Jibi Pogba di xale. Aliou Baax Yaay ak Déranger. Déranger ngi yor nem ci loxo bi, toj na ko, tojaat na ko. Aliou Baax Yaay ak Déranger, deuxième combat de la soirée. Ndeysaan, tey Jibi Pogba woo ñu fi à la structure de Teranga Production. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi. Aliou Baax Yaay bu écurie bu nekk écurie Baye tam bu Yoff, waaye mi ngi dajeek Déranger bi nekk écurie Tefes gi. Ñaari mbër yaa ngi noonu, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Li lamb langu ak li lamb bañ. Arbitre bi sifflé na, arbitre bi sifflé na ci diggante Aliou Baax Yaay ak Déranger. Aliou Baax Yaay cokkaas na, Aliou jël na ko, cooxo, daan na ko, daan na ko. Laa ilaaha illallah, Déranger daan na ko. Nee na lamb ji jeex na. Déranger daan na ko, nee na lamb ji jeex na. Ndeysaan, aloo ngi noonu, oxo, aloo ngi noonu, aloo ngi noonu. Ndeysaan, jàmbaar daanu na. Nuyu naa.
Moo nekkoon dëkk ba barke Serigne Ba.
Waaw.
Damay
Tax nga jooy?
Xam nga lu ma.
Bu jooy waay, demal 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 demal.
Yaa ngi nëbb caméra.
Sëñ Saliou Mbacke Mbacke yëpp maa ngi leen di nuyu.
Ñëwul ñu ci combat bi mu sifflé, combat bi gaaw na lool.
Sama boy bi daa am lu mu wax. Bañ demee Lutte TV, nee na ma boo moytuwul dama lay dóor nga daanu. Ma ne ko coo jiwul, man seeraat laay liggéey jaas yi. Man du ma demee ba ñëw ci laamu di ragal sama morom góor yàlla ma bàyyi. Barke sëñ Fallou Mbacke. Waaye di wax gars yi nag, mafia bi tey amul xalaat, bul xalaat. Da ngaa tayle nag. Di ñaanal mbaru Pikine yi am lamb yëpp ñu wala yàlla na leen yàlla may ndam ñoom ñëpp. Di ñaanal képp ku ñaanal Déranger. Di nuyu sama waa koñ Pikine Kaaxu, surtout Kaaxu, mafia Chicago bi, gars yëpp maa leen di nuyu. Sama mag Souley Sarr maa ngi koy sant bu baax, sama papa Lady Sarr, mère Emilia barke non ma xool xam la laa bëgg, sama xol dafa fees. Ñoo sama koñ ñu waxtaan suba.